Da ngay tiit.
Kooku dina ci ñëw, mooy mbirum coup d'état yi, surtout au niveau de la sous-région. Mais ñu wax ci beneen bi, muy coow bu la toppoon temps yi nii jëm ci ñaari xale yooyu nga jàppoon ne dañ leen arrêté, dugal leen, placé leen sous mandat de dépôt. Ministère de la Justice réagir, gannaaw bi également nga réagir, excuser wu, reconnaître say erreurs. Est-ce que mën nga ñëwaat sur les tenants et les aboutissants de cette affaire?
Bugguma cee sori. Xam nga xale yi ñuy wax ne dëgg la, nekkuñu mandat de dépôt, mais xale yaa ngi ñu ngi biir prison. Waaw, kooku loolu lu am la. Waaw, loolu nag am na yoo xam ne bu fekkee ne am na, ñun waruñ nekk fii di ko wax, di ko warante, parce que ñun dañu am ay kuréel, observatoire bi nga xam ne mooy toppatoo affaire prison yi, mais nañ dem saytu ko. Juge des libertés dina dem saytu yooyu. Xam nga, jarul ay wax sax. Xam nga, man léegi bëggatuma ay histoire, bëggatuma ay polémique yoo xam ne amul sens.
Mais du histoire, mais ñi ñëpp dañ la xam ci précaution yi ngay jël booy juute.
Jël.
Parce que également des domaines boo xam ne maîtriser nga ko, di ko def, yàgg def ay intervention au niveau des.
Mais man nit laa, damay juum. Man nit laa, nit dong la. Du ma malayka, du ma Yàlla, du ma yonent. Nit laa, damay juum. Su ma juumee ni juum naa. Bu ma jiimee, ma ne ah, am conviction que dama juum, ma ne ah, man day juum naa, wax dëgg Yàlla, maa ngi jéggalu. Loolu ba pare, jàng ci beneen yoon. Xool naa ni sax ñu bëri nee nañ ma sax: mais Alioune, li nga wax dëgg-dëgg ak li am, li leen kii tuuti la, li leen féewale tuuti la. Mais ba tey rek, xam nga li ñuy wax, grec yi dañu am benn mot boo xam ne mooy parrhésia. Waaw, xam nga, démocratie dafa war a lalu ci dëgg. Waaw, démocratie boobu lalu ci dëgg, ñu fàttali ma ko noonu, nangu naa ko. Ñoom tam bu ñu leen ko tegee, nañ ko fàttali. Dama koy reconnaître, mooy reconnaître, jégalu. Ñoom it nañu doxale sur la base de la parrhésia. Waaw.
Xanaa tuuti tuuti perte de crédibilité, parce que mbir mi c'est en lien avec une personnalité.
Man seet man.
Pastef ñu bëri jàpp ne xëy na loolu xër bi moo tax.
Man toppatoo ma crédibilité ak ñàkk crédibilité. Damay liggéey de façon professionnelle. Waaw, damay liggéey de façon professionnelle, am ci éthique. Waaw, am ci éthos. Waaw, am ci ni ma ak ni ma koy doxalee ak ni ma koy gisee ak ni ma koy defee. Waaw, li ma ci def yépp, vraiment dama ci ànd ak mandute. Léegi nag su ma juumee, ma xam ne juum naa. Kooku moom du ma juumee xam ne juum naa moom. Waaw, loolu tamit am na di kooku bi ma ko amee comme éthique yàgg na, du tey bi ñun RADDHO dañ ko théoriser ci ni nga xam ne moom la ñuy doxale. En réalité man sax dama commenté tweet parce que ma gisee loolu daf ma jaaxal. Te it dafa mës a dama ko mës a gis intervenir ci. Am na benn année. Waaw, Bara Gaye la, jabaram ñu jàpp ko ci affaire Karim Wade yi. Ñu dem gisuñu ko, jàpp ko, jàpp doom ji muy liir, jël tëj leen. Ñu bañ ma ko waxee la woo Aziz Mbaye, mu nekkoon premier ministre. Ma ne ko: mais yow, mu ne ma dafa jaaxle sax. Ma ne ma ah, mu ne ma ne ko waaw de, liir mu intervenir, ñu génne ko. Looloo tax ma ciy wax. Waaw, parce que xëy na boo ci waxee mu am. Man sa bopp sax am naa ci expérience. Fii en janvier 2011 bi ñu ñëwee di ma jël si fii.
Waaw, ci RADDHO ou bien?
Boobu maa ngi RADDHO. Bu ñëw fii di ma jël si. Waaw, waa ji may jël si ñoom ñëpp ñu taxaw fii, alkaati yi bib à côté de chez moi. Waaw, ma ni soxna si maa ngi ci biir, ma ni soxna si ne la new ma fi. Fekk maa xaar sama avocat. Sama avocat ñëw gaari fii, Boucounta Diallo, indi ngandi oto. Mu ne ma ne ko bon, mu ne ma génnal, ma ñëw génn. Maa ngi nuyu ji ubbi oto bi ci kanamu alkaati yi, on est même pas à 3 mètres, dugg dem, gisuñu ma sax. Gis sax gisuñu ma. Après ñu daal di dem gis ndaw si, ni ko su fekkee ne gisuñu sa jëkkër, si yow la ñuy ñëw jàpp si.
Alors qu'il y avait les enfants, tout ça.
Non, enfin sax newuñu fi woon, fekk génne nañ leen temps yooyu. Donc loolu dañ koy def bu ñu la mënul. Ñii itam dañ dem di seet borom kër gi, gisuñu ko. Ki ñu doon wut ci jàpp kër ga yëpp laa fi yóbbu ne ay complice lañ. Mais loolu nag mooy débat bi. Xam nga nag li ñuy wax la culpabilité collective wala familiale, kooku c'est une question boo xam ne il faut ñu discuter ko. Waaw, juge yi discuter ko, ñëpp discuter, parce que la culpabilité, elle est individuelle. Accusé ki nit ki.
Est-ce que dafa laaj ñu xoolaat suñu code pénal beeg affaire yooyu?
Mën a saytuwaat affaire yi.
Gis nga, c'est que xam nga débat bi, débat bu am solo la. Débat bii ñuy def nii, débat bu am solo la. Dafa laaj ñu taxaw ci waxtaan ci kii ci même bu fekkee ne am na ay kii lu ñuy defee ñoom léeg-léeg xaw a kii Alioune Tine daf leen a neex. Waaw, c'est vraiment bëgg xuloo beeg xeex bi dañ ci sonn, polémique yi dañ ci sonn.
Mais des na parce que tamit février 2024 des na.
Non.
Ci langue ba foofu xeex
Non, ñun kay février 2024 commencé nañu di ci liggéey bu baax.
Dañu bëgg a xam lan moo doon taxawaayu Afrikajom Center concrètement, parce que.
Parce Ñun suñu taxawaay mooy di wax pour que li ñuy wax surveillance. Xam nga, processus électoral da nga koy surveiller du début à la fin. Du scrutin bi rek ngay surveiller. Période bi ñuy nekk ak parrainage bi, lu am solo la lu ñu war a surveiller. Période bi biñ ci nekkee, kii di opposition ak pouvoir, bu njëkk ba dañu daan toog ministère de l'Intérieur waxtaan. Bu ñu waxtaanee ba pare, am consensus ci nan la ñuy doxale. Dafa am solo. Su ko defee, problème bu am ak ni ñu ko gisee, ñu toog waxtaan régler ko. Su ko defee du am coow, du am xeex, du am xuloo, du am lii. Ñun nag loolu la ñuy wax ne nañ koy def. Waaw, bu fekkee ni administration bi dafa am problème, mu woo ñi toog waxtaan régler. Mais am na ay décisions yu fekkee ne daf koy jël de façon unilatérale. Ah, te ay décisions yooyu quand même am nañu jurisprudence Karim, jurisprudence kii di Khalifa Sall, am nañ ko. Donc tant que xam nga yoon, gis nga, bis bu ñu doxalee yoon rek, teg ci mbandute, yaakaar naa ne mën nañu dem ci ay élections yoo xam ne dina jub, dina baax. Gis nga, politicien, xam nga, pouvoir, nguur dafa neex. Toujours ci suñu fànn yi, ñun Africains yi, dem di bàyyi nguur day metti. Dem nga nekk ci nguur gi ba mu yàgg, mu jeex, nga bàyyi ko, épreuve la, épreuve bu metti la ci chef d'État yi. Moo tax da ngay ci yëngu-yëngu yi nu muy mel.
Voilà, dañu war a rek féliciter le président de la République.
Bu baax, man kay féliciter naa ko bu baax.
Ñu ne non, loolu lu terre à terre la.
Non, même bu fekkee ne amoon na intention bi dem ba xool ne mënatu ko def te bëgg na jàmm am ci réew mi, mu bàyyi, mais loolu dañ la ciy féliciter, dañ la ciy féliciter.
Dafa amoon intention.
Bien sûr que kooku weesu na feeñ.
Ah bon?
Mais bien sûr, c'est-à-dire que xam nga am na yoo xam ne bu fekkee ne wax nga ko mu leer, 2019 dafa wax lu leer, bi may mujjee def dootuma bokk, et cetera, et cetera. Xam nga, c'est soxlawul ñuy ñëw ci li nga xam ne moo amoon ba nga xam ne aussi quelques jours avant ñëpp ñëw seet si ko naan ko toogal.
Maire yeeg.
Maire yeeg ñooñu ñëpp ni ko toogal. Loolu yëpp mënoon naa ñàkk, loolu mënoon naa ñàkk. C'est-à-dire que li nga xam ne yéex na koo wax, mais dafa am impact tey ci élection yi.
Ah bon?
Waaw, bien sûr que am na impact, ba am na impact sax ci seen coalition. Mais bu fekkee ne teel ngaa préparer sa mbër, ñu xam ne yow da ngay dem d'abord, boo moom bu newoon rek ci njàlbéen gi ne bokkuma, xëy na li mu wax am na dëgg, xëy na dina am ay problème ci gouvernance bi, mais kooku il faut que ñu seet naka nga ñu koy gérer. Mais dina tax réew mi ni takk tekk du ma ko def doon na tax, parce que bari bari nañu débat bu mel noonu te jaru ko woon. Waaw, mais tamit bu demee ba toog ba xool xam ne vraiment lii su ma ko defee du baax ci réew mi, ma génn, mais kooku dañ ko naan jaraw lakk.
Félicité ko.
Waaw, jaraw lakk.
Ñu ci laaj bi mbirum géopolitique ak coup d'état yi ñu nemmeeku dans la sous-région, nga nekk nit ku ràññeeku ci côté boobu, di dem un peu partout dans la sous-région, di immiscé wu ci ay mbir yoo xam ne nan la ñuy résoudre conflit pour mun a am apaisement ci yenn pays de la sous-région yi. Ñu gis ne nag yëf yi xaw na bëri Gabon, Niger, Burkina Faso. Burkina Faso gis nañ ni fa nemmeeku dans la.